Bismillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm, de sàkk ci yéen ñaan, di jégglu gëj a déggante gi, mooy gëj a dugal gi vidéo. Xaw naa yàgg tuuti, waaye jàmm rek la nag, ay yitte rek. Tey ñu ñëw bëgg a def benn vidéo bu xaw a gàtt, bëgg cee indi lu mel ni jaaro yi ak lam bii nii. Jaaro yi ci góor, lam bi ci jigéen, ci kum juboo noonu nag. Ci góor ñi yittewoo lam it, bu leen neexee ci seen coobare lay doon, waaye lam bi jigéen ñi lañ ko doon fàggul, waaye li muy jariñ jigéen lay jariñ góor. Jaaro bi ci góor lañ ko gën a xam, waaye jigéen bu mu neex mën na ko takk. Ñu ñëw fas ci yéene def waxtaan tuuti, di ci boole waale ay secret yeneen yoo xam ne dañ leen koy baaxe, waaye vidéo bi nag du gudd lool, comme nañ ko daan waxe bu njëkk rek. Li leen fàttali numéro yi, muy numéro Orange bi 77 983 46 95 mooy numéro Orange bi, 77 983 46 95. Bu dee numéro Tigo bi la, mooy 76 949 15 16, 949 15 16 mooy numéro Tigo bi. Ñu fas ci yéene ñëw di leen fàttali itam garabu ndox siti gi ci ñi koy yittewoo. Ku ko soxla rek, benn litre bi 500 la. Yaakaar naa gis ngeen ko ay yoon ni muy mel. Benn litre 500 lañ koy jaaye. Liñ ciy jaay, li ci gën a tuuti, li gën a tuuti ci li ñuy jaay mooy 4 litres 10 000, 4 litre muy 2000. Buñ la ko jaayee, Touba lañ nekk. Boo nekkee Touba nga ñëw jël ko, boo nekkul Touba ñu yóbbante la ko ci oto yi fa nga ne, waaye bu ñëwee yaa koy fayal la ko andi, waaye fayu yóbbante lay doon, du seer bu soobee Yàlla. Ñu fas yéene ñëw it wax leen benn njariñ boo xam ne dina yombal am-am, comme niñ ko doon indee bu njëkk. Danañ leen wax dara loo xam ne ci 2000 yi ngeen di jàkkaarloo ci ngeen koy jaare, ci benn garab ngeen wut ko ca. Bu ngeen ko jëfandikoo, Yàlla mën naa dogal am ko di leen yomb, waaye bu soobee Yàlla lépp, ndax ak ñaan la rek, danga koy def di ci yaakaar Yàlla. Lu wér la itam, nit mën na ko def jariñu ci, keneen def ko du ci jariñu, ndax nit ñi ñoo yemul, ku ci ne sa digg ak sa borom, waaye secret bi moom wér na. Ak it dafa bari ñoo xam ne dañuy laaj ci mbiru am mbay, ñu bari dañu koy laaj, te wax dëgg Yàlla ci WhatsApp bi di jokkoo ak ay nit di leen joxe secret di ko ber noonu, te waroon koy def ci vidéo yi ñëpp jariñu ci. Ñun ñu def ko ci vidéo yi ñëpp jariñoo ko, moo ñu gën a wax dëgg Yàlla di ko ber par benn. Waaw, léegi danañ andi loolu ngir ñi ñu daan woo di ko laaj, ñoom ñu mën ko am fii ba bu ëllëgee dootuñ ñu ci sonal. Luy jariñ ci am mbay ci ab tool, bu ko nit ki defee la muy bay dina barkeel, dina baax, du yàqute, dina barkeel bu soobee Yàlla. Waaw, léegi jaaro yi comme niñ leen ko waxee ñoo nekk nii, ay façon la, dañu ëppante. Waaw, am na ci boo xam ne nii lay mel, dafa rëy, mën naa gën a jafe. Am ci boo xam ne day am per comme ñi yittewoo per, waaye njëg yi mën naa wuute ndax jaaro yi li ñuy def dafa bokkul. Bu dee lam bii nag moom benn bi rek lay doon, gis nga day am turu ci biir, ngay fii ci tur bi ngay jaarale gàllaaj gi dugal ko ci biir. Def naa ñu koy defar bariwul, waaye nag dañ koy liggéey bu soobee Yàlla. Ku ko yittewoo, jigéen moo tax ñu defar ko, mais ni muy jariñe jigéen la jariñe góor, ndax duñ takkaloo góor ab lam, waaye kum yitteel nag yow la yitteel, waaye li mën a jariñ jigéen lay jariñ góor. Gis nga lii moo koy tëj, buñ paree boo defee gàllaaj gi ba pare rek nga tëj ko. Lambaa ngi nii, ku ko yittewoo rek boo ñu jotee incha allah mën nañ la koo jox. Mën na nekk gàllaaj guy aar, mën naa nekk luy dox ci wàllu wërsëg.
Ndax gàllaaj la rek, ça dépend liñ ci dugal ci biir rek moo ciy dox. Boo bëggee ñu defal la ci kaaraange, boo bëggee ñu defal la ci wàllu wërsëg, luñ ci defet dañ koy ñaan Yàlla rek. Boo ko yoree, Yàlla na ko Yàlla barkeel te nangu ko. Noonu lay demee. Kon ñu fàttali leen numéro bi te dagg vidéo bi daanaka du gudd. Mooy numéro Orange bi 77 983 46 95. Numéro Tigo bi 76 949 15 16. Ñaari numéro yépp am WhatsApp. Boo ci dugal WhatsApp rek day jàll. Boo ñu woo jotoo ñu it, dañoo jàpp rek. Ñun bu ñu nit ñaare woo sax bu jàllul, buñ ko gisee dinañ ko woowaat. Boo ñu envoyé message it, yàgg-yàgg danañ ko liir, dinañ la tontu bu soobee Yàlla, incha Allah. Ñu leen di fàttali ngeen abonné ci chaîne bi ngir vidéo bu ñu dugal ngeen mën cee jot, te ngeen di gestu suñu vidéo yi nekk ci ginnaaw. Boo abonné dina tax nga am yeneen vidéo yi, xool ci tur Yàlla yi ak njariñ yi nekk ci biir chaîne bi. Lu ngeen ci mën a jariñoo rek ngeen jël ko jariñoo. Waaw, noonu la demee. Lam baa ngi nii, ku ko yittewoo mën nañ la ko defaral, muy góor muy jigéen. Jigéen a tax ñu koy defar, mais bu ko góor bëggee mën nañ ko koo jox te dina ko jariñ comme ni muy jariñee jigéen. Jaaro yi itam góor a tax ñu koy defar, bu ko jigéen bëggee takk mën nañ ko koo jox, dana ko jariñ comme ni muy jariñe góor. Léegi ñu ñëw bëgg leen a wax it ci kii bi, mooy li ma doon wax ci mbay mi. Voilà, muy aaya bi, aaya alquran bii la. Gis nga, muy aw ka allazi marra ala xaryatin wa hiya xawiyatun ala urusiha, mi ngi ci suuratu Baqara. Koo xam ne danga ko yittewoo, boo demee seet ko di nga ko gis. Boo ko jëfandikoo, ni ñu koy jëfandikoo nag mooy rek da nga koy bind, jàmb ko ci ndoxum taw, wala bu dee koy bay mbayum noor nga jël ca ndox ma ngay roosee tool ba nga jàmb ko ci, yor ko ci siwo bañ a taayal, nga yor ko di wër di wis tool ba. Moo nekk nii. Ku bind aaya bi nga da ngay dem ci kaamil bi nga jëlaat ko nga bind ko ni mu waree rek, ci Baqara la ne. Soo ko bindee nga jàmb ko ci ndoxum taw, bu dee mbay nawet yi la, bu dee mbayum roose nga jàmb ko ci ndoxum tool ba, maanaam ndox may roose tool ba laa bëgg wax, moo xam robinet la wala seyaan teen yooyu, nga jàmb ko ci te wis wër tool bi par tuuti tuuti rek bañ a taayal. Ku ko essayé rek da nga koy gis. Man sax, man mi wax sax def naa ko te wér na. Ku ko defit dana dox bu dee ci am mbay la. Bu fekkee 2000 yi la, ku ci bëgg a jariñu da ngay jël billet 2000 yi nga dem ba ci ak garabu guy, mooy li ñuy wax baobab, mooy guy. Nii 2000 yi tàllee nii mu tegee nii ci palaat bi, nga jël ko taf ko ci kaw guy gi noonu. Boo ko ci tafee lim muur, mën ngaa yor bic nga marqué ko wala pont wala dara. Li 2000 yi muur nga xas loolu yóbbu ko sa kër def ko sunguf. Boo ko defee sunguf nga di ci sangu, nga essayé nga xool rek. Ku ko def 2000 mën na laa yomb ci kàttanu Yàlla. Lii lañ andi woon tey, di leen wax na ngeen abonné. Abonné bi pour ngeen man di jot yeneen vidéo yi la. Ku mu soob rek la, ku bëgg abonné te mu neex la mën ngaa abonné ngir vidéo bu ndugal nga jot ko, ne luñ dugal dinañ ci def njariñ loo xam ne boo ko essayé danga ko gis bu soobee Yàlla. Kon ñu taxawandi fii. Numéro bi mooy 77 983 46 95, 76 949 15 16. Ñu ngi leen di ziyaare bu wér a wér wér. Kon ba beneen yoon bu soobee Yàlla, incha Allahu rabbi.